Bismillahi irrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dolli sant moom Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yu bari, yombalal ñu ñu dajawaat ci nafar téere bi di almuctaqadu alsaxiix lil allaamati Barjis raximahu llahu taala. Ñu nekkoon ci arkaanil imaan, tey ñu waroon a jël ar-ruknu assaadis min arkaanil imaan, di al imaan bil qadaai wal qadar, di juróom-benneeli ponk ci ponki liimaan yi nga xam ne jëloon nañ ko benn par benn. Juróom-benn ponk yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko Jibril laajee ci al imaan, dane ko an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Gëm gi jaam bi di gëm Borom bi tabaraka wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm yonente yi nga xam ne ñoom la Borom bi tabaraka wa taala yónni, gëm lii di alaxira, muy bis bu mujj ba, bisu penc, waaye gëm lii di dogal. Benn bu nekk ci ponk yooyu taxawoon nañ ci ak yaatal. Kon tey borom téere bi teg ci al imaanu bil qadaa wal qadar, mu ne wal imaanu bil qadaai xayrihi wa sharrihi. Te li ñu jublu ci gëm gi ñuy gëm dogal la sa neex ak la sa naqari, nee na at tasdiqu wal jazmu bi anna Allaha qaddara maqadir alxalaiq wa anna ma shaa allahu kaan wa ma lam yasha lam yakun. Liñ ci jublu mooy dëggal gi jaam bi di dëggal, dëggal goo xam ne dafay ànd ak dogu. Loolu mooy aljazm, at tasdiqu wal jazmu. Loolu mbiri xol la, loo xam ne xol bi da koy dëggal, dogu si ne Borom bi tabaraka wa taala moom moo dogal natt mboolem mbir yi, mboolem liy xew ci mbindeef yi, mboolem liy xew Borom bi tabaraka wa taala koy dogal, moo ko natt muy amee noonu. Te lu ko soob mooy am moom Borom bi tabaraka wa taala, lu ko soobul du am. Tàmbale di indi ay tegtal ci loolu yi ñu tudde adillatu alqada wal qadar, nga xam ne bari na lool ci alquran ak sunna. Alquran ñëw di saxal ponk bi, kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ko ci ay ahadith yu bare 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 bari. Mu bokk ci adilla yooyu dalil bi borom téere bi indi, qaala allahu, qaala taala: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne moom day, moom borom bi tabaraka wa taala, lépp loo gis rek ma ngi ko sàkk, ma ngi ko bind ci kaw dogal, ci kaw dogal gam ko dogal, nattee ko noona, bëggee woon ko noona, noona lay amee. Wa qaala taala: wa kaana amrullahi qadaran maqdura. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ci suratul Ahzab, dogalam day ak mbiram moom Yàlla subhanahu wa taala saa su ne na muy amee mooy nam ko nattee dogalee ko noonu. Ndax alqadar ci làmmiñu arab dafay firi natt dara. Taqulu qaddartu shay'a uqaddiruhu taqdiran.
Mbir mi day natt naa ko nanga ko nattee. Léegi mboolem liy xew, borom bi tabaraka wa taala da ko natt ni nii lay xewee, noonu la ko bëggee, noonu la ko soobee, te noonu lay xewee. Du nam ko nattee woon moom borom bi tabaraka wa taala, mbir mooma du ko jéggi, du ko yées. Kon lii bokk na ci ay adillaam ci alquran. Boo delloo ci sunna kadalik, ahadis yu bare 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 bari, ba Taawus ibn Kaysaan al-Yamani rahimahullahu taala, bokk ci taabi'un ya, da daan wax naan: adraktu naasan min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaquluuna kullu shay'in bi qadar, kama inda al-imaami Muslim rahimahullahu taala, ni ko al-imaam Muslim nettalee. Moom Taawus nee na dajanaag aw nit ci saaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ daan wax naan lépp loo gis rek ci dogal lay amee, lépp loo gis, kullu shay'in bi qadar. Te wax ji nii ñëw na ci xadiis marfuu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu shay'in bi qadar, lépp loo gis ci dogal lay tegu, lépp loo gis lu Yàlla di dogal la. Mu ñëw ci xadiis Ibn Abbas bu siiw ba, ñëw ci Tirmidi ak ñeneen ci borom téere yi, xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaaneem yu mag ya mu dénkoon Ibnu Abbas, waxoon na ko ne: waalam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axta'aka lam yakun li yusibak. Na nga xam xel ne lépp lu la dal rek mun la woon a mooy, lépp lu la dal yow jaam bi, loolu mun la woon a mooy, laa ma xaala. Waaye lépp lu la moyit mun la woon a dal. Loolu moo di dogal. Lépp li nga xam ne ni jaam bi loolu dal na ko, am na ko, yegg na ci moom, laa ma xaala, mun ko woon a mooy. Nit ñépp bu ñu dajaloo woon ngir xañ ko ko, loolu mënta nekk. Waaye lépp lu ko mooy moom jaam bi, mboolem mbindeef yi bu ñu dajaloo woon ngir loola moom mu am ko mbaa mu yegg ci moom, mënuñoo fexe, mënuñoo Muusa ko fexe ba loolu yegg ci moom, moom jaam bi. Kon lii mooy dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yi nag muy dogal alqadar, boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa dañoo wax ne nit ki ni mu koy gëmee, gëm gu jaar yoon, gëm gu dëppoog dëgg, dëppoog alquran ak sunna, faaw mu tege ci li ñu tuddee maratibu al iman bil qadar, maratibu al iman bil qadar. Ndax lii di qadar muy dogal, dafa am ay kuréel yoo xam ne dañ see sànku, ay kuréel yoo xam ne dañ see sànku. Dinañ ci ñëw insha allahu taala ci jeexantali jataay bi. Moo xam ñi ñuy tuddee alqadariya la wala ñi ñuy tuddee aljabriya. Kuréel yooyu dañoo sànku ci buntu bi, te la leen sànk mooy ñàkk dellu ci téere borom bi tabaraka wa taala ci saxal ponk bu màgg bi, ak ñàkk dellu ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal waliyadu billah, am na ci ñoom ñoo xam ne yeggoon nañ, su mel ni ci mu'tazila yi, ñoom Amr ibn Ubayd, waliyadu billah, buñ ko nettaliwaan xadis ci wàllu dogal, da daan wax naan xadis booba moom day bu ko déggoon ci ki ko nettali, moom ci taabi'un yi la bokkoon, ki ko nettaloon ci taabi'un yi dana ko wax ne waxoo dëgg. Bu ko déggoon ci saxaabi ba mu wax loolu, dana ko wax ne danga juum. Bu déggoon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, du ko gëm. Bu déggoon sax borom bi tabaraka wa taala wax loola, dana ko ne du lii, du ci kaw lii laa fasante woon ak yow kóllëre, muy miisaaq ba Yàlla wax ne, waliyadu billah. Loolu di kufur, loolu di kufur. Te ñoom foofu lañ yegg di alqadariya. Dinañ ñëw ne ñoom après ay asnaaf lañ, maanaam ay kuréel lañ, mais alxulaat ci ñoom, maanaam ñi ëppal lool ci ñoom, dañoo dem ba boroom xam-xam lislaam yi yéefar loo leen, ndax képp ku wedde ilmullah azza wa jal ci maratibul qadar, dinañ ci ñëw.
Ñooñu ci ñoom ay yéefar lañ. Am nag ci qadar yi ñu yeggul foofu, waaye dinañ ci ñëw. Kon maratib yooyu faw kii gëm dogal gëmee ko martaba yooyu. Moo tax borom téere bi ne wa maratibul qadari arbaun. Al ula al ilm, fa tu'minu bi anna Allaha ta'ala bi kulli shay'in alim, alima ma kaana wa ma yakunu wa kayfa yakun bi ilmihi al azaliyi al abadiy, fala yatajaddadu lahu ilmun ba'da jahl wala yalxaquhu nisyaanun ba'da ilm. Kon martaba bi jiitu mooy martaba xam-xam, gëm xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, ne moom Yàlla subhanahu wa taala dafa peeg lépp ci xam-xamam bu yaatu boo xam ne ëmb na lépp. Lépp lu nekk rek moom borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Lépp lu war a nekk ëllëg moom borom bi tabaraka wa taala xam na ko naka lay nekkee. Bal na ko alimaamu Shafii rahimahullahu taala daan waxee sax, même loo xam ne sax nekkut, bu waroon a nekk naka lay nekkee, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Maanaam wa ma lam yakun law kaana kayfa sa yakun. Kon xam-xamam dafa ëmb lépp, peeg lépp. Mu ne bi ilmihi al azaliyi al abadiy. Al azali mooy xam-xam boo xam ne dara jiituwu ko, xam-xam maanaam bu jiitu la, jiitu goo xam ne dara jiituwu ko, waaye xam-xam la boo xam ne lépp luy ñëw, muy al abadi, lépp loo xam ne dafay ñëwit ba lépp luy ñëw fa muy jeexee, borom bi tabaraka wa taala xam-xamam weesu na foofu. Moo tax mu ne fala yatajaddadu lahu ilmun ba'da jahl. Moom borom bi tabaraka wa taala amul luy bees ci moom ci xam-xam gannaaw ba ko ak réer jiitoo, déedéet, comme ni ko kuréel yu réer yi di waxee. Bal am na suñu yeggoon ci ñoom ñu ne jaam bi la muy waaj a def Yàlla xamu ko, bu ko defee ba noppi, waliyadu billah, ci la ko Yàlla di xam, faaw jaam bi def. Kon ñoom dañoo weddi martaba bii nii. Borom bi tabaraka wa taala amul luy bees ci moom ci xam-xam, li jaam bi di waaj a def ak la mu deful ak la nekk ci xolam ak la mu xalaat ak la mu xalaatul sax, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Moo tax borom xam firee ko la Yàlla subhanahu wa taala wax ci surat Taha: ya'lamu sirra wa axfa. Moom borom bi tabaraka wa taala xam na li nga xam ne mooy secret, li nit ki di nëbb, Yàlla xam na ko. Ñu ne wa axfa, ak lu ko sax gën a suufe. Lan moo gën a suufe secret? Borom xam-xam yi ne mooy loo xam ne sa jaam bi moom xalaatagu ko sax, xamagu ko sax, xalaatagu ko ba muy nekk secret ci moom wala ba mu koy nëbb, Yàlla xam na loolu. Kon fala yatajaddadu lahu ilmun ba'da jahl wala yalxaquhu nisyaanun ba'da ilm. Kadalika xam-xamam dafa mat sëkk ba nga xam ne lii dal mbindeef ci muy xam di fàtte, moom borom bi tabaraka wa taala loolu du ko dal, du ko dab. Muy xam dara, xam-xam boobu après fàtte di ko ci dab, déedéet. Moom borom bi tabaraka wa taala, wa ma kaana rabbuka nasiya, sa borom tabaraka wa taala du fàtte, fàtte bokkul ci ay melokaanam. Kon xam-xam boobu nga xam ne Alquran ñëw na di ko saxal, borom bi tabaraka wa taala wax na ci suratu Talaq: li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Ngeen xam ne moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki am kàttan ci lépp, dara tawu ko, waaye it mooy ki peeg lépp ci xam-xam. Lépp la peeg ci xam-xam, xam ko ci xamin gu wér gu sew, maanaam lépp luñ ca war a xam rek moom borom bi tabaraka wa taala xam ko ci mbir moom. Loolu mooy bi kulli shay'in aliman. Alim siga mubalaga la, min siyagi almubalaga, wa laysa mujarrad aalim bal alim. Moom borom bi tabaraka wa taala bokk ci ay turam. Mu waxaat ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Borom bi tabaraka wa taala mooy ki xam te yéen a xamul, yéen jaam yi yéen a xamul. Ndax xam-xamu jaam bi xam-xam bu wàññeeku la. Awalan, li ñu waxoon ci melokaani borom bi tabaraka wa taala, moom jaam bi xam-xamam réer a ko jiitu, ñàkk xama ko jiitu. La waxoon na ne axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Mu jox leen outil yi nga xam ne ci ngeen di sàkkoo xam-xam, ci ngeen di amee xam-xam, muy dégg-dégg ak gis-gis ak xol buy jàpp ak di mokkal. Yàlla leen ko defal. Kon ñàkk xama ko jiitu, te it ci biir xam ga muy xam moom jaam bi xam-xam bu wàññeeku la, bu néew la, bu tuuti la, lu tuuti la la borom bi tabaraka wa taala di dénk ci xam-xam. Ci biir lu tuuti loolu, nisiyaan ak jahl ak maanaam fàtte mën la see dab, ak nga dem sax ba xamatoo dara. Nga gis koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk na ko xam-xam, bu ko fi at yi maanaam bu lu muy gën a dund di dund di dund dem dem ba bañ ne ah léegi de daan naax sax, léegi de xamatul. Même am na si ñoo xam ne dem nañ ba doom yoo xam ne sax ñoo leen maanaam ñoo leen jur def ba xameetul ay doomam. Nga ñëw nuyu ko ma naan la yow la kan, fekk yow la gënoon a xam sax si nit ñi peut-être. Kon loolu mooy mbindeef mi ak jaam bi, jaam bi. Loolu nag bokkul xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Kon martaba bii nii te mooy saxal xam-xamu borom bi tabaraka wa taala mu jiitu ci nga xam ne looli xew ak loolu mu dogal moom borom bi tabaraka wa taala peeg na ko ci xam-xam, xam na ko ci xamin wu wér, xam-xamam jiitu na ci loolu. Ñaareel martaba ba mu ne alkitaaba, bim ko xamee moom borom bi tabaraka wa taala da koo bind. Fa nu'minu bi anna Allaha kataba fi llawxi almaxfuz ma huwa kaa'inun ila yawmi alqiyaama. Nu gëm ne moom borom bi tabaraka wa taala bi mu xamee loola da koo bind ci fi ñuy tuddee allawxul maxfuz, muy àlluwa ju ñu sàmm. Noonu lañ koy melale, àlluwa la joo xam ne ju ñu sàmm la. Borom xam-xam yi ne borom bi tabaraka wa taala da koo sàmm ci lépp loo xam ne wàññeeku la wala loxoy yàqkat di fa yegg, comme shayatin yi nga xam ne dañ daan def li ñu tuddee istiraqu sama ak yu mel noona, waaye mënuñoo yegg ci foofa, mënuñoo yegg foofa. Borom bi tabaraka moo ko sàmmal boppam muy lawxu jooji. Mu ne mu bind fa maa huwa kaa'in, lépp loo xam ne rek lu nar a xew la, ila yawm alqiyaama, ba àdduna di tukki. Comme ñu ñëw ci xadiis ne awwala ma xalaqa allahu alqalam, borom bi tabaraka wa taala ba mu njëkkee sàkk xalima dana ko bindal. Mu ne ko lu muy bind? Mu ne ko lépp lu nar a xew ba ila qiyaami saa. Fa jaral qalam, ci la xalima ji daal di dawee ci àlluwa jooju, daal di fay yaxal bind fa lépp loo xam ne rek lu nar a xew la. Mu ne qaala taala alam taclam anna Allaha yaclamu ma fi lsamai wal ard inna dalika fi kitaab inna dalika ala Allahi yasir. Aaya ji suratul Hajj, ñaari martaba yépp dalil la ci, dalil al ilm wa dalilul kitaaba. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne alam taalam, xanaa xamoo ne moom borom bi tabaraka wa taala xam na lépp lu nekk ci asamaan yeeg suuf, te loola day mi ngi ci ab téere. Inna dalika fi kitaab, te lim jublu fii ci kitaab fii mooy allawxul mahfuz. Loola ma nga ca téere boo xam ne muy allawxul mahfuz, te loola day lu yomb la ci Yàlla subhanahu wa taala. Inna dalika ala Allahi yasir, loolu lu yomb la ci Yàlla subhanahu wa taala, te mooy xam gi mu xam lépp ak bind gam ko bind, loolu dara ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu waxaat ne wa qaala taala fama baalu alquruni alula qaala cilmuha cinda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Ci qissatu Muusa digganteem ak Firawna, ba ko Firawna laajee waaw qarni yi fi jiitu woon nag, Qarne yi jiitu woon nag, luy seen mbir? Musa ne ko qarnu yooyu ngay laaj, seen xam-xam ak lu aju ci ñoom, sama boroom xam na seen mbir. Ilmuha inda rabbi, seen mbir fii kitaab, mi ngi ci ab téere boo xam ne muy lawxul mahfuz. Ba léegi mbooleem loola ngay laaj, Yàlla bindoon na ko ci lawxul mahfuz, Yàlla xam na ko xel. Laa yadillu rabbi wala yansa, sama boroom du réer, du fàtt, moom boroom bi tabaraka wa taala du fàtt. Mu ne wa qaala taala wa kulla cheyin axsaynaahu fi imaamin mubin. Lépp loo gis rek, laay ji bàyyiwul dara. Kulla shay, kullu min alfaaz al umum, lépp loo gis rek borom bi tabaraka wa taala nee na saytu nañ ko, sàmm nañ ko ci téere boo xam ne bu leer la. Imaam, imaam fii imaamin ay fi kitaab, imaamin ay fi kitaabin mubin. Borom bi tabaraka wa taala waxaat na ci adilla yi nga xam ne borom téere bi indiwu ko, ma farratna fi lkitaabi min shay. Téere bi day bàyyiwuñ ci dara, maanaam lépp lañ tudd foofa, te lañ jublu ci kitaab foofu mooy allawxul mahfuz. Donte ne yenn saa nga gis ku ko istidlaaloo ci alquran ne ma farratna fi lkitaabi min shay, alquran ji bàyyiwul dara. Waaye sa dëgg-dëgg kitaab foofu liñ ci jublu mooy allawxul mahfuz. Allawxul mahfuz lépp fa nekk, dara raw fa, maanaam dara rëccul, lépp lañ bind foofu ci lawxul mahfuz. Kadalika ñëw na ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, ci ndenkaane gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon bi mu waree, bi mu ko toggee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waruwaay, ci kàddu yu màgg yooyu mu ko dénkoon: yaa gulaam inni uallimuka kalimaat. Ci jeexantal xadis ba ci tënk, gannaaw bam ko ne waalam anna al ummata law ijtamau ala an yanfauka lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu allahu lak, mooy liñ junjoon sànq. Xeet wi yëpp bu ñu dajaloo woon ngir jariñ la ci dara, mënuñu laa jariñ ci lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ci yow, ne njëriñ la gu mën a yegg ci yow. Safaan ba it, bu ñu dajaloo woon, mbindeef yëpp bu ñu dajaloo woon ngir lor la, ngir lor la yow jaam bi, mënuñu laa lor lu dul loo xam ne Yàlla bind na ko ci yow, bind na ko ne ak lor la gu la mën a dab. Ba mu ko waxee loolu ba noppi, dane ko rufiat al aqlaam wa jaffat as suxuf. Xalima yi nga xam ne ñoo doon bind dogal yëkkati nañ ko ba pare, maanaam bind nañ ko, xalima ba yëkkati nañ ko ci téere ba. Suxuf yooyu nga xam ne moom lañu bind dogal, muy kayit yooya, mbind ma wow na te deesu ko far, deetuñu ko far, am dootuñu ko effacé. Loolu Yàlla dogal na ko, bi mu ko dogalee bind na ko, kayit yooyu ñu ko bind ma nga ca moom borom bi tabaraka wa taala, muy allawxul mahfuz. Kon lii yëpp ci adillati hadihi al martaba, mooy tegtali martaba bi ni martaba alkitaaba, gannaaw martabatul ilm, martabatul kitaaba. Léegi alkitaaba tamit taqdir boobu borom xam dañuy wax ne anwaa la, comme ni mu ko waxee fii, wa yadxulu fi dalika altaqdir al azali qabla xalqi samawati wal ard. Bokk na ci mbind mooma li ñuy tuddee at taqdirul azali, nga xam ne moo jiitu lépp balaa sax Yàlla di bind asamaan ak suuf, comme ni leen ko waxee ci xadis awwal ma xalaqa allahu alqalam. Borom mu ne qaala allahu taala, borom bi tabaraka wa taala wax na ne qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Ne leen yëg leen ne day amul lenn lu ñu mën a dal lu dul loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bind na ko ci nu ne dinañu dal, lool rek moo ñu mën a dal. Mënuñu laa def lenn loo xam ne Yàlla bindu ko woon ci yow. Kon loolu mooy at taqdirul azali, lu jiitu sax Yàlla di bind mbindee fi ci azal. Beneen bi mu ne wa kitaabatul mithaaqi yawma alastu bi rabbikum, ak Mbind mi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bind na ko, li ñuy tuddee almithaq, mooy lañ junj sànq ci waxi hada dal Amr ibn Ubayd, te mooy kóllëre gi Yàlla subhanahu wa taala fas ci jaam yi, jaam yi seede loolu. Yawma ñu koy tuddee yawma alastu bi rabbikum, bis ba leen borom bi tabaraka wa taala waxee woon alastu bi rabbikum ca laaya ja suratul A'raf: wa id axada rabbukum min bani aadama min zuhurihim durriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Loolu la ñuy junj ci yawma alastu, muy jamono ja borom bi tabaraka wa taala génnee ñi nga xam ne ñooy njabootu aadama. Mu ñëw ci xadis bu leeral laaya ji ne borom bi tabaraka wa taala dafa génne njabootam ci ndiggam moom aadama. Bi mu bindee aadama, mboolem ñi nar a juddu jaar ci kaw suuf, ñu ko tuddee aalamu dhar, maanaam mu génne leen ñu tuuti lool comme ad-dhar, ñépp Yàlla wax ak ñoom. Maanaam képp koo xam ne rek ñëw na tey ci kaw suuf, ñëw nga tey, juddu nga jamono jooja, Yàlla subhanahu wa taala seede loo woon na la mboolem njabootu aadama. Wa ashhadahum ala anfusihim, mu seede loo leen ci seen bopp ne leen alastu bi rabbikum, xanaa du maa di seen borom? Qaalu bala, ñoom ñépp ñu seede ne yaa di sunu borom. Kon foofu seede woon nañ ko. Boroom xam dañuy wax ne seede boobu ak lay Yàlla subhanahu wa taala saxal foofa, Yàlla yamul ci loolu. Bi jaam yi ñëwee ci àddina, dafa yónniwaat ay yenente ñu leen di fàtte loolu, ñu leen di fàttali seede boobu, maanaam kóllëre googu ñu façon. Yenente yi dañoo ñëw ngir dañu ko fàttali, ndax ñenn ñi mañ ne waaw man loolu dama ko yëg. Yenente yi dañoo ñëw dañu fàttali loolu. Maada qaala alxakami fi hada? Lan moo jiitu liyudakkiruhum wa yundiruhum ya saaxib as-sulam? Naam, ala kulli xaal, likay bi dal ahdi yudakkiruhum wa yundiruhum wa yubashiruhum kay laa yakuna xujjatan linnaasi bal lillahi a'la xujjatin azza wa jal. Yeneen te dañoo ñëw dañu fàttali mithaq booba. Léegi kitaabatul mithaq ci kitaaba boobu la bokk, loolu la bëgg a wax fii. Am lu ñuy tuddee at taqdirul umri kadalik. At taqdirul umri mooy nit ki dundam yëpp, nit ne kenn ku su nekk ci mbindeef yi, sa dund yëpp Yàlla subhanahu wa taala da koo bind, ñu détaillé ko ne diw lii mooy xew ci dundam, lii ak lii ak lii ak lii. Te loolu kañ lay xew? Ñu ñëw ci xadis Ibn Mas'ud: inda taxliqi nutfa fi rrahim fa yursilu almalaka fa yanfuxu fi lmudga arruux wa yu'maru bi arba'i kalimat tuktab rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyun aw sa'id. Loolu mbind moomu mi ngay amee, mbind moomu mi ngi amee ci jamono ja nga xamee ne doomu aadama mi ab ëmb la, juddoogul, ëmb la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Mas'ud boobu, xadiisu sadiq al masduq, dafa wax ne inna ahadakum yujma xalquhu fi batni ummi 40. Kenn si yéen, borom bi tabaraka wa taala mi ngi dajale mbind mi ngi koy bind ci biiru ndeyam 40 yoo xam ne gannaaw ba mu nekkee ndox maniyu 40 jours, après yeneen 40 jours ci lay nekkee mudga, jóge ci nutfa léegi dem ci mudga, après yeneen jóge ci afwan alaqa, jóge ci nutfa dem ci alaqa, jóge ci alaqa nekk mudga, muy ñetti 40. Ñetti 40 yooyu noonu mooy ñaata? 40 fois 3, 120. 120 jours, muy ñeenti weer ci la Yàlla di yónni malaaka bi. Malaaka bi nga xam ne moo ci def ruu nag, maanaam lu jiitu 120 jours yooyu ëmb ba amagul ruu, ruu duggagul ci moom, dundagul. Moo tax sa borom di wax ci wàllu fiq Ndaw si bu defee avortement lu jiitu 120 jours yi, atteem bokkul ak après 40 yi, après 120 yi, après troisième 40 yi. Après troisième bi muy 120 jours yi, ndaw si bu defee avortement, loolu mu avorté doomu aadama la juy am attey ab jullit bu génn àddina lañ koy defal. Kadalika bu fekkoon nit moo sabab lu avortement boobu, maanaam nit dóor ko par exemple, moom ndaw si mu avorté, waliyaadu billah, ci après 120 jours yi ëmb ba tuuru, kooka attey rey doomu aadama lañ koy atte, bokkul ak avant bi, maanaam avant ruu di si bokk, déedéet. Def na nag jinaaya, des koy atte, maanaam loolu mu def, mais yeggul ci faat doomu aadama, kon bokkul. Léegi nee na bu yónnee malaaka bi ci jamono yooyu, malaaka boobu dañ koy digal mu bind ñeent yi. Kookii lan moo war a nekk wërsëgam bu juddoo ba ni muy génne àddina, lépp loo xam ne rek wërsëg la wu ko nar a dab ci àddina, dañ koy bind. Lan moo war a nekk ajalam, maanaam àpp bi muy dund, dañ koy bind. Lan moo war a nekk jëfam, lan lay jëf ci kaw suuf, dañ koy bind. Ndax ku texee di la war a nekk, maanaam moom la jiital, wala ku texe, shaqiyun aw sa'id, ndax kooku ku texee di la war a nekk ci kaw suuf wala ku texe la war a nekk. Kon ci jamono jooju lañ koy bind. Te it ngeen bàyyi xel mbind mooma ba léegi, mbindum ne borom bi tabaraka wa taala xam-xamam jiitu na moo tax ñu bind lool, du mbindum dañ ko forcé comme kuréel yu réer yi ñu leen wax aljabriya di ñëw di waxee fii ne ah yow ba nga nekkee sa biiru ndey kay la Yàlla bind ne yow ku texee di nga, man lu ma si mën, loolu la ñuy wax. Fekk du loo xam ne mbindum borom bi tabaraka wa taala moo forcé jaam bi ne bind ay jaamam nii dañoo texe ñi texee di, ne boo juddoo mënoo def lu dul texee di, déedéet. Waaye borom bi tabaraka wa taala xam na diw mooma bu juddoo, gannaaw bi ko borom bi tabaraka wa taala defale lim defal jaam yépp, jox ko dégg-dégg, jox ko gis-gis, jox ko wa hadaynaahu najdayn, mu xam njub, xam njubadi, xam safaan, xam li Yàlla dig, li Yàlla tere, moom mooy tànn yoon woowa, moom moo tànn ak texee di, ñu bind lool. Moo saxaaba yi tamit bi ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi leen telee xadis bi, ne leen afala nattakil, ndax comme li bind nañ ko ba pare, xanaa duñ sukkandiku ñun ci lool rek daal di toog. Mu ne leen déedéet, i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Benn bi mooy kenn xamul ndax Yàlla dal lii la la bind wala lële, yow kay da ngay jëf rek. Kenn ku nekk nag li tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko dina ko yombalal, moom borom bi tabaraka wa taala dana la yombalal. Kon mbind mi di at taqdirul umri ci mbind mooma la bokk. Mu ne wa taqdirul xawli, bu weesoo lool lu gën a détaillé mooy at mu jot. Al xawl bi maana as-sana, at mu jot borom bi tabaraka wa taala dina ci bind détaillé mbooleem luy xew ci at mooma. Fi laylatil qadr, qaala taala fiha yufraqu kullu amrin xakim. Borom bi tabaraka wa taala ne gudd googa ci lay tàqatle lépp lu nar a xew, mbir mu nar a xew rek, borom bi tabaraka wa taala ci gudd googa, comme ni ko Ibnu Abbas waxee, qaala Ibnu Abbas yuktabu min ummil kitab, dañuy jëlee ci lawxul mahfuz, maanaam mooy téere bu mag ba di nday téere yi, foofa la ñuy jëlee loola détaillé ko ci guddi gi, muy guddi Laylatul Qadr. Mu ne maa yakunu fi sanati min mawtin wa xayaatin wa rizqin wa matarin xatta alxujjaaju yuqaalu yaxujju fulaan wa yaxujju fulaan. Ibnu Abbas nee na ci guddi googu, guddi Laylatul Qadr, ci la ñuy détaillé bind lépp, kuy dee ci at mi, kuy dund ci, kuy judd ci at mooma, wërsëg wi jaam bi di am ci at mooma.
Même taw sax, taw, beneen asar ba, beneen xadis ba, taw bi ngeen gis, toq bu si nekk, malaaka bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala dénk taw bi, toq bu si nekk fa mu war a toq, borom bi tabaraka wa taala xam na ko, digal na malaaka bi ne ko toq boobu foofu la war a toq te du ko weesu. Maanaam bu xiinoon ngeen gis mu ñuul kukk ba nar a taw te warta taw fii nii Ndakaaru, da koy romb dem tawi ko fa mu ko war a taw, toq ba fa mu war a wàcc du ko weesu, ngelaw ba koy yóbbu dina ko yóbbu foofu. Lii yëpp mbokki jullit yi dafay dolli nit ki, rawatina jullit bi, buntu bi nii bi buntu dogal. Nit ki bu ko gëmee nam ko war a gëmee, dina ko dimbali lu bare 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 ci diineem ak àddinaam. Kon loolu mooy at taqdirul xawli. Mu ne même ujaaj yi sax ci at mooma ku nar a aj, borom bi tabaraka wa taala dina ko wax bindal diw day dina aj ren, ah diw day dina aj, yaxujju fulaan wa yaxujju fulaan. Kon loolu mooy at taqdiru al xawli, muy at mu jot. Mu am lu ñu tuddee at taqdirul yawmi, kadalika bis bu jot, bis bu Yàlla sàkk rek am na mbind mu Yàlla subhanahu wa taala di bind ci bis booba. Qaala taala kulla yawmin huwa fi sha'n. Bis bu jot rek borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci mbir. Sha'n foofu mooy dogal gi muy dogal ci bis booba, di ko faram-fàcc. Boo xëyee ci journée boobu, li Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow ci bis booba ba jant bi di so mooy xew ci yow. Moo tax mu ne fa taqdiru al yawmi tafsilun min altaqdir alxawli, walxawli tafsilun min altaqdir alumri inda taxliqi alnutfa, walumri tafsilun min altaqdir alumriyi alawal yawm almithaq, wa huwa tafsilun min altaqdir alazaliyi alladi xattahu alqalamu fi alimam almubin. Détail sur détail la, ndax nee na noonu ñu ko détaillé ci journée bi liy xew, loolu détail la buñ jëlee ci at ma, maanaam li ñu bindoon ci at mi moom lañ détaillé ci journée bi. At ma la say xew détail la bu ñu jëlee ci sa dund d'une manière générale, liñ bindoon ci sa dund. Loolu ñu bindoon ci sa dund détail la bu ñu jëlee ci lañ la waxoon ci at taqdiru al azali, nga xam ne moo jiitu lépp, nga xam ne moom la xalima ba bindoon ci al lawxul mahfuz, mooy al imaamul mubin biñ leen waxoon sànq. Moo tax mu ne al imaamul mubin huwa min ilmi Allahi azza wa jal, huwa min ilmi Allahi azza wa jal. Fa kadhalika muntaha almaqadir fi axiriyatiha ila ilmi Allahi azza wa jal. Te lawxul mahfuz loola nekk fa, mboolem la fa nekk xam-xamu borom bi la tabaraka wa taala. Te mboolem dogal yi tamit fa muy mujj ak jeexantal ba ci Yàlla subhanahu wa ci xam-xamam lay dellu. Moo tax mu ne fantahat al awailu ila awwaliyatihi wantahat al awaxiru ila axiriyatihi wa anna ila rabbika al muntaha. Maanaam lépp loo xam ne luy jiitu rek, lépp loo xam ne luy jiitu la, luy jiitu la ci Yàlla lay jeexe. Lu jiitu loolu day dem ba sës ci borom bi tabaraka wa taala, amul lu ko jiitu moom borom bi tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne lu nar a am la ak luy ñëw ak luy ñëw ak luy ñëw ak fa muy jeexee, fa mbir yi di jeexee, ci Yàlla subhanahu wa taala lay jeexe, gannaawam dara newu fa. Wa anna ila rabbika al muntaha. Loolu moo tax ñaari turam yi di al awwal wal axir, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ne huwa al awwalu fa laysa qablahu shay wa huwa al axiru fa laysa ba'dahu shay. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al awwal, ki jiitu lépp, te jiitu gi mu jiitu amul lu ko jiitu, amul dara lu ko jiitu. Waaye mooy des moom borom bi tabaraka wa taala moo mujj lépp, te des gi muy des gannaawam dara amu fa, dara nekk fa. Kon martaba bii di martabatu Alkitaaba noonu la ko jullit bi di gëmee. Almartabatu thalitha almachia. Gannaaw ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala xam na lépp, bim ko xamee ñu bind ko, ñetteel ba mooy lépp ci coobareem lay amee moom borom bi tabaraka wa taala. Fa numinu bi anna Allaha taala qad shaa kulla ma fi lsamawati wal ard, la yakunu shay'un illa bi machiatihi. Moom borom bi tabaraka wa taala amul lenn luy am lu dul ci coobareem lay amee. Mboolem luy am ci asamaan yeeg suuf ci coobareem la aju. Ma shaa kaana wa ma lam yasha lam yakun. Lu ko soob looloy am, lu ko soobut du am. Qaala taala: innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Dogalam moom borom bi tabaraka wa taala ak mbiram mooy bu soobee dara. Kon fii dalil la ci almachia, al irada. Al irada dalil la ci al irada, muy almachia, muy al irada al kawniya. Bu ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala daldi wax ñaari araf yi kun, bu ne kun loola daldi am sa saasa, sa saasa loolu daldi am. Kon ci coobaram lay amee. Wa qaala taala: walaw shaa allahu maqtatalu. Gannaaw bu waxee ay xeet yoo xam ne ak yonente yi nga xam ne yónni na leen, nit ñi daal di wuute, ay xare am seen diggante, tuurante ay deret, te bu ko sooboon moom borom bi tabaraka wa taala duñu xeex seen diggante. Walaw shaa allahu maqtatalu, ay si coobareem la. Li yëpp irada kawniya la, laysa irada sharciya. Ndax faw ñu tàqale lan mooy farq diggante al irada al kawniya ak al irada sharciya. Al irada al kawniya mooy al machia, mooy lépp lu Yàlla subhanahu wa taala namm ci kawnu bi faw day am, moo xam bëgg na ko wala bëggu ko, maanaam dëppoo na ak li Yàlla bëgg ak dëppoo ak li Yàlla bëgg. Loolu ñu tuddee yuhibbuhu wa yardah aw la yuhibbuhu wa la yardah, lakinahu araadahu kawnan sawfa yakun. Lu su mel ni weddi giñ koy weddi, al kufru, Yàlla bëggu ko, Yàlla bëggul ñu koy weddi, gërëmul lool. Waaye ndax dina am? Naam, dina am, dina am ñu ko weddi moom borom bi tabaraka wa taala. Weddi googu ñu ko weddi nag cig machi am la, cig iraadaam la, ci coobareem lañ koy weddi, ndax kenn tawu ko moom borom bi tabaraka wa taala, moom la soob ñu weddi ko. Waaye ànd ak loolu, wala yarda li ibadihi al kufr. Kon mboolem bàkkaar yi am cig machi am la ak coobareem la, waaye taxul Yàlla bëgg ko. Amaa nag topp gi ko jaam yi di topp ak gëm giñ koy gëm, ñaari iraada yi daje na ci, muy iraada kawniya ak iraada shar'iyya. Maanaam jullikat bi bu jullee, dafa julli fekk Yàlla subhanahu wa taala soob na ko kaw nan, loolu tax mu am. Waaye it araadahu shar'an, Yàlla ku digal ay jaamam la ñu koy jaamu, ku digle li di julli la, kon bëgg na ko, gërëm na ko, waaye namoon na ko ci kawnu bi, moo tax mu am. Kon loolu mooy alfarq bayna al iradatayn. Ñàkk koo tàqale it ci la ñële réeree, comme ni ñu waxewoon ci aljabriya, nga xam dañu tàqale. Te loolu ba léegi am na ci pas-pas yi. Bu ñu waxee kuréel yooyu, tekkiwul ne ay kuréel la yu nekkoon ay mbooloo yu rëy yoo xam léegi amatuñu. Déedéet, déedéet, pas-pas yooyu mi ngi ci ay nit, même buñ nekkul mbooloo dañ leen xam ne leen ñii ñooy jahmiya wala ñii ñooy jabriya, ñooy wax. Déedéet, ba li ngay gis koo xam ne tey ci biir jullit ñi, koo xam ne dajale na ci pas-pasu jahmiya yi ak mu'tazila yi ak qadara yi ak mboolem kuréel yu réer yi, dajale na seen pas-pas moom toog. Riyaadu billah. Nga gis tey kuy def bàkkaar, boo ko mu ne ah, Yàlla la soob, Yàlla la soob rek, bu neexoon Yàlla dama ko def. Moom la ñuy wax nii di Yàlla la soob kaw nan, mais la shar'an. Loolu iraada kawniya la, waaye ndax Yàlla da koo bëgg? Yàlla bëgg ko, bëggul nga koy moy. Kadalika même si aljabr, Loolu jabr la, ne la Yàlla la forcé loolu, Yàlla forcé wala ko, Yàlla defu la ne la faaw danga koy moy nga ne mënoo si dara, déedéet. Dañ si ñëw insha Allah. Wa qaala taala: walaw shaa Allahu la jamaahum ala alhuda. Bu ko sooboon moom Borom bi tabaraka wa taala, ñoom ñëpp lay dajale ci ak njub, kenn du ko weddi. Waaye ndax loolu day am? Déedéet. Kaw nan du am, kaw nan du am. Loolu nag la Yàlla bëgg shar'an, waaye kaw nan ndax ñëppay gëm? Déedéet. Wala yazaaluuna muxtalifin wa lidalika xalaqahum. Ñi dañuy gëm, ñi di weddi. Wa qaala taala: walaw shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waxida. Machia googu la encore. Bu ko neexoon, bu ko sooboon moom Borom bi tabaraka wa taala, nit ñépp lay def wenn xeet woo xam ne ñépp koy gëm, kenn du ko weddi. Wa qaala taala: walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha walakin xaqa alqawlu minni. Bu nu sooboon moom Yàlla subhanahu wa taala, bakkan bu nekk dina ko won ak njubam, ñépp jub. Waaye nag digam moom Borom bi tabaraka wa taala di lam bindoon ci allawxul mahfuz ne faw mu am, ak lam waxoon ne dina feesal sawara, xaqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain. Waxoon na ne dina feesal jahannama, te ña koy feesal ñooy jinne ak nit ñi, ña koy feesal ñooy jinne ak nit ñi, te loolu faaw mu am, faaw mu am. Wa qaala taala: wa ma kaana Allahu li yucjizahu min cheyin fi samawat wala fi l ard. Lii di almachia, muy ak coobare. Yàlla amul lu ko të ci asamaan yeeg suuf. Kon martaba bi di almachia, lépp luy am rek ci coobareem lay amee moom Borom bi tabaraka wa taala. Almartabatu rabia ci ak tënk mooy martabatu alxalq. Fa huwa taala xaaliqu kulli caamilin wa camalih wa kulli mutaxarrikin wa xarakatih wa kulli saakinin wa sukunih. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy kiy sàkk, moo sàkk lépp loo xam ne luy am rek, moo koy sàkk, moo koy bind. Képp kuy jëf ak jëfam, Yàlla leen boole sàkk. Lépp luy yëngatu ak yëngatu ga muy yëngatu, Yàlla subhanahu wa taala ko sàkk. Lépp lu ne tekk yëngatuwul ak tekk gam ne tekk, Yàlla ko bind, sàkkee ko noonu. Qaala taala: wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Moom Borom bi tabaraka wa taala moo leen sàkk, sàkk seeni jëf. Wa qaala taala: allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shayin wakil. Moom Borom bi tabaraka wa taala moo créé lépp, lépp moo sàkk lépp, bàyyiwul dara. Kulli shay, comme ni ñu koy waxoon sànq ne min alfaaz al umum. Wa numinu maa dalika anna lil ibaadi qudratan ala amalihim. Ànd ak ne moo sàkk kiy jëf, sàkk ay jëfam, waaye dañ ciy boole gëmit ne ñoom jaami Borom bi tabaraka wa taala sàkkal na leen, bindaale na ak ñoom ñu am kàttan gu ñuy jëfee, am coobare gu ñuy tànnee seeni jëf. Maanaam yow jaam bi, Yàlla dalaa bind, bind jëf yi, bind na yu baax yi, bind na yu bon yi. Léegi yow jaam bi, Yàlla subhanahu wa taala jox na la xel mooy ràññee. Wa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaynaahu najdayn. Léegi nag yaay tànn. Comme Abdourahman, ñu dugal ko ci buffet boo xam ne ñu ne la ceebu jën a ngi nii de, nangam a ngi nii de, maafe ngi nii de, njaay ne la Abdourahman, léegi jëlal sa plat, yaay service sa bopp. Ne ah, man lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, dem toog fële di lekk lekkam. Kon xalaqakum wa ma taamaluun. Bul ne par exemple dañ laa forcer dara, kenn forcé wu la, yaa am sa choix di tànn say jëf. Kon loolu kenn du déggee ci laaya ji comme jabriye yi, ah, wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna, luñ si mën, Yàlla la bind, bind say jëf, yow li ngay jëf Yàllaa ko sàkk, sàkk la.
Ñoom loolu la ñuy wax. Kon hadihi shubhatun barida. Wallahu taala huwa xaaliquhum wa xaaliqu mashiatihim wa qudratihim wa aqwalihim wa a'malihim. Mu ne wal aqwalu wal af'aalu saadira minhum tudaafu ilayhim xaqiqatan. Ñoom jaam yi, jëf ya ñuy jëf, ñoom lañ koy askanale. Yàllaa sa Yàllaa ko bind de, waaye ñoom ñoo tànn jëf jooju, ñoom lañ koy askanale. Léegi ki nga xam ne moo dressé buffet boobu noonu, teg fa lépp, Abdourahman dugg ci buffet bi, jël li, jël li, jël li, kan la ñuy wax ne moo jël? Maanaam Abdourahman bu jëlee palaatam, tànn, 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 Abdourahman moo tànn, moom moo jëf, jëf jooju moom lañ koy askanale. Loolu la bëgg a wax fii: wal aqwalu wal af'aalu saadira minhum tudaafu ilayhim xaqiqatan, la kama taqulu jabriya ne jëf yow jaam bi, jëf ji nga jëf, Yàlla lañ koy askanalee, ne Yàlla laa du yow. Déedéet, Yàlla la du yow, déedéet, Yàllaa ko sàkk, mais yaa ko jëf. Yàllaa sàkk yu loolu lépp, mais yow yaa tànn jëf. Wa alayha yuthaabuuna aw yuaqabuun. Ñoom jaam yi, ñoom ñiy jëf, ñoom ñooy responsable ci seeni jëf, ñoom la ñuy fay seeni jëf, bu dee lu baax la, bu dee safaan la it, kii bi si ñoom, si yet bi seen kaw lay dal. Wa hum la yaqdiruuna illa ala ma aqdarahum allahu taala alayh, wala yashaa'uuna illa an yashaa Allah. Ànd ak loolu, jaam bi mënul am kàttan ci lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko kàttan googu mu mën koo def. Du soob loo xam ne am coobare goo xam ne dafay jiitu coobare borom bi tabaraka wa taala. Qaala taala: inna hadihi tadkira faman shaa ittaxada ila rabbihi sabila wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah inna Allaha kaana aliman xakima. Shahid wax ji mu wax ne wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah, du ngeen soob lu dul loo xam ne borom bi tabaraka wa taala soob na ko. Wa qaal: in huwa illa dikrun lil aalamin liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Wa qaala taala: laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Di dëggal la mu waxoon ne kenn ku nekk yaa responsable say jëf. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne du sas bakkan lu dul la mu àttan, bakkan bu nekk la nga àttan la la Yàlla di sas. Laha ma kasabat, loo fàggu nag ci jëf yu baax, ah, yaa ko moom. Wa alayha maktasabat, loo def ci ay bàkkaar yi sa kaw lay dellu. Wa qaala taala: wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum taamaluun. Yàlla askana lay jëf ji ci ñoom, maanaam ñi dugg aljana, borom bi tabaraka wa taala da leen ne: ah, aljana jàng noonu de, aljana ji dey li tax ngeen dugg fi, bima kuntum taamaluun, la ngeen doon jëf, maanaam ci sababi seeni jëf ci ngeen duggee aljana. Kon Yàlla borom dañuy wax ci laaya ji, Yàlla da leen askanale seeni jëf, maanaam jëf yañ doon jëf moo leen yóbbu foofu. Du comme ni ko jabri Yàlla di waxee ne ah, Yàlla la, lu am Yàlla la, du ñun. Ci ña nga xam ne Yàlla da leen a mbugalit, qaala taala: wa dhuqu adaba alxuldi bima kuntum taamaluun. Borom bi tabaraka wa taala da leen wax ne mbugal maa ngi noonu, mos leen ko, maanaam nekk leen ci mbugal mi nga xam ne da ngeen fiy sax dàkk, muy adab al xuld, mbugal moo xam ne da ngeen fay sax dàkk. Te lan moo ko waral? Bima kuntum taamaluun, te la ngeen daan jëf, maanaam kenn ku si nekkoon ci say jëf la Yàlla subhanahu wa taala atte. Wa qaala taala: faman yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Képp ki nga xam ne ni jëf na lu baax ak lu mu tuuti tuuti, bu tuuti woon ba tol ni darra, dina ko gis. Ku jëfit lu bon ak lu mu tuuti tuuti, bu tuuti woon ba tol ni darra, ëllëg dina ko gis yowmal qiyaama. Kon jëfam lay gis. Darra fii li muy firi ci làmmiñu arab mooy an namla sagira, sigaaru naml, maanaam xorondom yi gën a tuuti ci xorondom yi. Sa jëf ji bu tuuti woon ba tol noonu, Ci lu baax di nga ko gis, safaani di nga ko gis. Pas comme ni koy firee atome fii, donte ne ci li xew ci ilm al xadis, ci làmmiñu arab bi darra xewee, maanaam atome bi ko nit ñi découvrir xam ko, arab yi darra lañ koy tuddee. Comme ni ko cheikhuna cheikh di waxee ne kuni asru ad-darrati wa saruux. Mais darra googu lu xew la, yàggul. Arab yi xamuñu woon lool, te alxuraan dafa wàcc ci làmmiñu arab yi. Da ngay gis ay firikat yoo xam bu ñëwee fii, ku jëf lu baax lu toll ni atome di nga ko gis. Déedéet, firul atome, donte ne lu mu tuuti tuuti di nga ko gis, même bu tuuti woon ba gën a tuuti sa atome, bu ñu demoon ba scientifique yi découvert am na lu gën a tuuti sax atome, nit bu jëfee loolu dina ko gis, la chaque. Mais laay ji moom fii firiwul atome, mais dara lay firi, maanaam sigaaru naml, kama yaqulu Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, ca ba muy wax ne nañu moytu di firi alquran science, maanaam li science di beesal. Alquran kenn du ko firee science. Alquran dafa ëmb science ak lu dul science, maanaam ak lu science sax yeggagul. Alquran maanaam na muy waxee moo gën a li ñu tuddee balaaxa science. Ndax ñenn ñi njuumte gi ñuy def mooy dañuy jël tey alquran, bu science découvrir dara ñu ne waaw, li alquran waxoon na ko, gaaw gaawtu si loolu ba ne lay sàngam lii lay wax. Cheikh Ibn Uthaymin nee na njuumte gi foofu mooy ñoom waa science dañuy dema dem ba si yàgg ne ah, li ñu découvert woon de du woon loolu, waaye dañoo juumoon, du demewul woon noonu, nii ak nii. Léegi ndax da ngay ñëwaat ci alxuraan ne yow nooy def léegi? Comme misaal bi gaa yi ne dañoo dem ci weer wi, ñu ne dem nañ, Armstrong lañ koy wax de. Léegi ñu demaat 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 ba ne ah, loolu ay fen la woon rek, dem ñu woon ci weer wi. Léegi ay jullit tëboon ne waaw, dem ci weer wi, loolu alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Jël laaya ja suratu Rahman, yaa ma'shar al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan. Ñu ne ko aaya ji li muy wax mooy dem ci weer wi. Kan moo leen ko wax? Léegi ñoom buñ ñëwaatee ne demuñu ci weer wi, lu ñu leen wax, lu ñu wax léegi? Kon nee na nañ moytu di firi alquran loolu noonu. Mu ne wa numinu anna alqadar alsaabiq la yamna min al amal. Loolu junjoon nañ ko ne gëm gi ñuy gëm dogal du tee nit ki nag ci jëf. Du ne ah, comme li Yàlla dogaloon na ko, jarul ñuy jëf. Déedéet. Kama annahu la yujibu l ittikaal, du ñu wéeru ci loolu, du ñu wékku ci loolu, ndax awalan comme ñu ko waxee sànq, yow xamoo aslan lan lañ la bindal, kon lu tax ngay toog? Walida lamma axbara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam asxaabahu, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu waxee saxaaba yi bi sabqil maqaadir, ne dogal jiitu na lépp, wa jarayaaniha, ak dogal ci lépp lay daw ci luy xew, wa jufuufil qalami biha, ak xalima yi nga xam ne bind nañ dogal googu wow nañ bu yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waxee loolu, fa qiila lahu sallallahu alayhi wa sallam afala nattakilu ala kitaabina wa nadau al amal. Waaw, ndax duñ sukkandiku kon ci loolu, ci li ñu Yàlla bindal, ñu ne ah, kon jeex na, jarul ñuy jëf. Qaal laa, i'malu fa kullun muyassar. Thumma qara fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna wa kaddaba bilhusna fa sanuyassiruhu lil usra. Yonent bi sallallahu xam ne leen déet, jëf leen, jëf leen, kenn ku nekk borom bi tabaraka wa taala dina la yombalal. Mu daal di jàng laayaat yi ci ki nga xam ne joxe na ragal Yàlla subhanahu wa taala, dëggal li nga xam ne mooy aljana ak lépp lu yóbbu nit ki aljana, kooku day borom bi tabaraka wa taala dina ko yombalalal. Waaye képp nga xam ne nay na téye loxoom, doyloo li nga xam ne mooy njubug Yàlla gi subhanahu wa taala, maanaam jubluwul ci ak njub, mu doyloo li mu nekk moom, wedd li nga xam ne mooy aljana ak lépp lu fay yóbbu ab jaam, Kooku day borom bi tabaraka wa taala lam koy yombalal mooy lu jafe. Fa sanuyassiruhu lil usra. Fal maqaadiru laha asbaabun tuusilu ilayha. Kon dogal yi dafa am ay sabab. Bokkul ci am xel nga taatil asbaab yi, maanaam nga toog nga mën a def nga ne doo def, sukkandiku ci ndogal. Ba léegi damay joxe misaal ci ceebu jën, na ngeen ma bàyyi. Buñ tegee ndab li nii, ñu teg ceeb bi, yow mën ngaa jël sa kudd bi tibb di lekk, mën ngaa jël sa loxo dank di lekk, nga ne ah, Yàlla bu dogalee naa suur day, man dinaa suur. Yàlla bu dogalee ne man dinaa suur, dinaa suur. Tiimal ceeb bi rek ba xam ndax di nga suur. Kon asbaab yooyu, taatilul asbaab laysa min al aql, laysa min al aql. Waaye sabab yi dañ koy def, sabab yi dañ koy def, waaye duñu askanalee mbir mi xew ne sabab baa ko waral. Déedéet, Yàllaay dogal. Yàlla mi dogal moo la digal na nga jël sabab yooyu. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni, moom mi nga xam ne ngën ngi mbindeef, bu daan génn di dem jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, day sol casque bi xeexkat yi di sol, nekk ci weñ nga xam ne pour fitt yeeg jaasi yeeg bañ a yegg ci boppam. Day sol dira, mu gilet yi ñuy sol bu ñuy xeex, nga xam ne ci weñ lañ ko daan defaree encore. Lu tax waxul ne man la Yàlla yónni, mooy sayyidul mutawakkilin, tawakkaltu ala Allah, ah, Yàlla bu dogalee xeej duma jam moom, kenn duma rey ci ger ba, kenn duma laal. Waaye loolu moo ko war. Ittixaadul asbaab, ittixaadul asbaab moo war ñëppit, moo war ñëppit def sabab. Bal bàyyi may sax dañuy sabab, duñu toog. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen ne law annakum tatawakkaluuna ala Allah xaqa tawakkul la razaqakum kama yarzuqu tayr. Mais ndax picc day toog rek? Bu ngeen doon wàkkirlu ci Yàlla dëgg-dëgg wàkkirlu, dina leen wërsëgal ni muy wërsëgalee picc. Taxdu ximaasan wa taruux bitaanan. Nee na picc buy xëy biir ba dara du sa nekk, waaye balaa muy wàññeeku biir ba day fees. Waaye toogul de xëy, picc xëyul toog ci tàggam, picc xëyul toog ci tàggam, day xëy di wër, te fa mu jëm sax xamu ko. Fu mu gis daal lu koy kii mu wàcc fa, for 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 demaat feneen. Kon bàyyi may sax dañuy sababu. Fal maqaadiru laha asbaabun tuusilu ilayha, fa kama anna nikaxa sababul walad. Ni nga xamee ne boo bëggee am doom da ngay wuti soxna. Boo toogee takkoo soxna nga naa Yàlla de bu dogalee dinaa am doom, man dinaa doom am doom insha Allah. Foo koy jëlee? Wal xarsu sabab wujudi zara. Boo bëggee góob nga am mbay, da ngay ji. Ndax baykat yi dañuy toog ne ah, ren day bu Yàlla dogalee incha Allah dinañ am ceeb bu doy, am gerte, am lépp, waaye duma génn fii ma toog. Dañuy dem ca àll ba daal di ji la ñuy ji, di xaar borom bi tabaraka wa taala, Yàlla saxal la muy saxal. Fa kadalika al amalu saalix sababu duxulil janna. Kon noonu képp ku bëgg a dugg aljana da ngay góorgóorlu di sabablu, di jëf-jëf yu baax yi. Wal amalu sayyi sababu duxuli naar. Comme ni nga xamee ni jëf safaan sabab la ci dugg sawara. Kon sabab la, ñaari sabab la Yàlla subhanahu wa taala bind. Ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci sabab yi nga xam ne Yàlla yoonal na ko, loolu mooy li ko war, loolu mooy li ko war. Amma bàyyi asbaab yi di ko wékk ci tawakkul, loolu du tawakkul. Borom xam duñ ko tuddee tawakkul, tawaakul lañ koy tuddee. Idan laa budda min ittixaadi al asbaab. Kon ñeenti martaba yi, bokki jullit yi, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, képp ki nga xam ne ni bëgg naa gëm dogal ci ngëm gu wér gu dëppoo alquran ak sunna, ndax martaba buñ la si wax rek dañ lay indil adilla yi min alkitaabi wa sunna. Ci martaba yi la koy gëmee, muy xam-xamu borom bi tabaraka wa taala ak yaatu gi mu yaatu ëmb lépp. Ba mu ko xamee da koo bindoon ci allawxul mahfuz ak détails yi ci xew après ci mboolem mbind yi. Ba mu jógee ci loolu da koy soob moom borom bi tabaraka wa taala, ci coobareem la lool di amee. Bu jotee nag Yàlla daal di koy amal, muy al xalq di al ijaad Ca nam ko nattee woon, bindee woon ko noona, ne noona lay amee, bis bu jotee noona lay amee. Moo xam lu baax la, moo xam safaan bala. Loolu lépp la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ci ba ko Jibril laajee ci arkaanul iman bi mu ñëwee ci arruknu sadis, mu ne wal qadari xayrihi wa sharri. Kon lii mooy al iman bil qadar xayrihi wa sharri. Waaye comme neen ko waxe woon, ñaari kuréel yi gën a fës nga xam ne dañoo sànku ci buntu bi, ñoom la ñuy tuddee alqadariya. Ñoom la ñuy tuddee alqadariya, donte ñoom ñooy nufaatul qadar, ñoom ñooy weddi qadar, ñu leen tuddee alqadariya. Ñu ngi tàmbale woon feeñ ci jamonoy saxaaba yi, balaa sax saxaaba yi di fi jóge, ndax ki sos loola ñu ngi tudd Ma'bad al-Juhani. Al imam Muslim rahimahullahu taala, premier xadis bu mu indi ci as-saxiix, kitaabul iman, premier xadis, gaay bañ jógee ca Iraq ñëw ci Abdullah Ibn Umar, moo waral xadis bi, xadis Jibril bi siiw bi mu nettali ko. Qissa boobu moo ko waral, ndax dañoo ñëwoon ne ko ñun dey dañoo bàyyi sunu ginnaaw aw nit ñoo xam ne dañ naan laa qadar wa anna al amra unuf. Ñoom dañoo weddi dogal, ne dogal amul, luy xew rek lu bees la, luy am léegi, du loo xam ne lu Yàlla nattoon la wala lu mu rëddoon la wala lu mu dogal la. Koo kii génne pas-pas booba foofa mu nga tuddoon Ma'bad al-Juhani, ci jeexantali dundi saxaaba yi, ñoom Abdullah Ibn Umar, mboolem ña desoon ci saxaaba yi ak taabi'un ya dañ ko weddi woon, jàjj ko. Même Abdullah Ibn Umar ci xadis booba dane gaa yooyu laajoon ko, bu ngeen demee de ngeen ne ñooñu man ku set ci yoon seen yoon wow laa, ñoom it ñu set ci man lañ, bokkuñu ci man, bokkuma ci ñoom, te ku dee ci ñoom bu jëfaloon Yàlla sax lu toll ni jabalu Uhud, Yàlla du ko ko nangul fileeg gëmul li nga xam ne mooy dogal. Mu indi leen xadisu Jibril bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax arkaan al iman, ne dafa bokk ci arkaan yooyu al imaanu bil qadar. Kon kooku mooy al Ma'bad al Juhani. Gannaaw gi ci la ko a'immatu al mu'tazila jëlee ci moom, kañ leen waxoon sànq di Amr ibn Ubayd ak Wasil ibn Ata, nga xam ne ñoom it ci jamonoy taabi'un yi lañ doon dund, bal dañ doon jàng ci alxasan al Basri, nekkoon ci majlisam, dem ba wuuteeg moom, xàll weneen yoon. Moo tax ñu tuddee leen mu'tazila, annahum i'tazalu majlis alxasan, ñoom Amr ibn Ubayd ak ñoom Wasil ibn Ata. Nga xam ne Amr ibn Ubayd wax ju bon jooju moo waxoon fii sànq, moom moo koy wax dan bal sax di wax wax yu gën a bon yooyu. Boo demee ci Ma'arij al Qabul, sharh Xaafid Xakami, sharh Sulam Wusul, indi na fa ay kàddu yoo xam ne nee na jullit nettali ko sax yenn saay da ngay tiit boo koy wax. Moom Amr ibn Ubayd da ko doon wax ci Yàlla subhanahu wa taala, da ko daan wax ci Yàlla, di ko wax ci Alquran. Kon foofu la leen weddi yóbbu, maanaam ak kufr waliyadu billah. Da dara waralu ko lu dul jiital gañ jiitaloon seen xel, ñoom al mu'tazila. Kon ñii di alqadariya ci ñooñu lañ ko doon ne di ko jokkalante nag ba nekk ay kuréel, comme ni leen ko waxee. Am ñoo xam ne ci ñoom alxulaat, comme ni leen ko waxee woon tànk, dem bay weddi xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, ñooñu la borom xam-xam yi takfir. Am ñoo xam ne yegguñu foofu, yegguñu ci weddi xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Geneen kuréel gi nga xam ne ñoo leen opposé wu, ñoom aljabriya. Aljabriya it ñoom ñiy wax naan ann al abda majbur ala afaalihi, jaam bi dañ koo forcé ay jëfam. Ñee dañ ne ñoom dañ ne Yàlla dogalul dara, al qadariya. Ñi ne lépp Yàlla, lépp Yàlla la, Yàlla dogal lépp, jaam bi moom amul choix ci ay jëfam. Bal nee nañ dafa mel ni xob bu wow rek ci ngelaw gi, fu ngelaw gi jëm mënoo ci dara. Wala nga mel ni kuy lox, mënta téye loxam yooyu noonu, maanaam booy lox nii nga xam ne mënoo téye sa bopp. Jaam bi noonu la mel, Yàlla koy def loolu, kenn mënu ci dara.
Bokk na ci abyaat dañuy wax misaal ne comme koo xam ne rek alqaahu fi lyammi maktufan wa qaala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bilmaai. Alqaahu fi lyammi maktufan wa qaala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bilmaai. Koo xam dañ koo tënk, maanaam takk ko, biñ ko takkee sànn ko ci am ndox, moo xam ci géej lañ ko sànn wala dex, na ko nag fexeel ba bul tooy, fexeel ba bul tooy. Nee na jaam bi, nee nañ jaam bi noonu la mel, waliyadu billah, waliyadu billah. Ñuy askanale borom bi tabaraka wa taala tooñ, ndax ci seeni wax borom bi tabaraka wa taala moo xool ku ko soob def ko mu gëm, xool ku ko soob def ko mu weddi. Ku Yàlla mbugal, nee nañ ku Yàlla mbugal ëllëg dalaa mbugal rek ci loo xam ne moom moo la tànn def la noonu. Loolu zulm la, waliyadu billah. Te borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne moom du tooñ kenn, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Waxaat ci xadis ne inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala ñaari kuréel yooyu yaatal na ci ñoom lool ci di leen radd. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala jubal, nee na mooy ahlu sunna wal jamaa ci buntu bii di buntu dogal. Ñu jaar ci yoon wi nga xam ne muy yoonu alquran ak sunna ci saxal li nga xam ne mooy dogal, bañ koo weesu, waaye bañ a xóot ci am xel ci wàllu dogal, ndax loolu day réeral jaam bi. Moo tax Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan wax kadalika naan alqadaru sirrullah fala taxuudu fii. Lii di dogal daf si am loo xam ne secret borom bi la tabaraka wa taala. Ngeen la waay bu leen ci xuus, ndax bu ngeen ci xuusoo rek, bu ngeen ci xuusee ci ak réer ngeen jëm. Mu'tazila yi bokk na ci leen leeral topp gi ñu topp seen xel, topp ay philosophie yoo xam ne fi mu leen di yóbbu mooy weddi borom bi tabaraka wa taala. Li lay muccal yow jullit bi mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa, di yoonu alquran ak sunna, yam ci li nga xam ne loolu la texte yi wax, nga gëmee ko noonu te bañ a dugg ci xuus, comme ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala waxe kadalik ci usulu sunna, bañ a xuus ci li nga xam ne moom mooy dogal, ahadis yi ñëw ci dogal, nga jàng ko, gëm ko, bañ cee xuus. Kon lii la borom téere bi indi ci hada al mu'taqadu as-saxiix. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.